Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku taskatu xibaar yi, mbokki Sénégal, ñun ñi nga xam ne ñooy saytu weer bi fii ci Sénégal, ñu ñuy wax CONACOC, daje nañu tey dimanche 28 ci weeru ut bi ñu nekk, mu nekk 29 ci weeru muharram bi. Séentu nañu weer bi, séentu nañ ko it. Am nañu xibaar ne weer bi feeñ na ci dëkk yu bari fii ci Sénégal. Bi ñu waxtaanee suñu biir ak jokkoog kilifa diine yi, ñun ñëpp, kër xalif yëpp ànd nañu ci ne weer bi feeñ na. Kon nag altine ëllëg di 29 ci weeru ut bi ñu nekk mooy nekk fan bu jëkk ci weeru safar bi ñuy wax diggi gàmmu. Altine 29 ci weeru ut bi ñu nekk mooy nekk fan bu jëkk ci weeru safar bi ñuy wax diggi gàmmu. Kon nag noonu la, te it noonu la ñuy ñaanal ñëpp, di ñaanal xalifa yi, kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal Sénégal jàmm yi ak salaam, sutura bu ànd ak barke. Alaaji Oumar Diène moo leen doon andil xibaar bi, le coordonnateur national. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.